Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Yàlla waxoon na ko ci alquraanu karim, nee woon na: man Yàlla dinaa leen wan sama kéemtaan yi, ñoom nit ñi, dinaa leen wan sama kéemtaan yi ci seen jëmm yi ak gox-goxaan yi, ba ñoom nit ñépp ñu xam ni man Yàlla rek nag maay dëgg. Mbokk yi, kaay leen ñu xool benn mbindeef ci mbindeef Yàlla yi, bokk ci mbindeef yi gën a yéeme ci mbindeef Yàlla yi. Ñëw leen ñu xool ko. Garab gii garabu concombre la. Concombre gi nga xam ni cekkeen yeeg jaween yi xam nañ bu baax a baax lekk yin koy booleel. Xool leen concombre gi. Concombre gii, bu leen yaakaar ni maa ko fi ji, jiwuma ko fi. Man limon gii laa fi ji. Bi ma fi jiwee limon gi, concombre gi sax na fi, ndax fumier bi ma fiy fumier ci la jiwu concombre wi àndaale te yëguma ko, mu sax fi di màgg, di màgg, di màgg ba am ci doom bii ba mag bii. Gis ngeen ko, gis ngeen doom bu ndaw bii topp ca, gis ngeen doom bu ndaw bii, gis ngeen it doom bu ndaw bii ak doom bu ndaw bii. Waaye li ma gën a yéem ci concombre gi mooy xool leen tóor-tóor bii nga xam ne moom ca la doom ba di génne. Xool leen tóor-tóor bi. Allahu akbar. Gis ngeen fi mu ne gunóor gii ngeen di seen nii muy dox, muy gunóor gii fi mu ne concombre gi lay seet si, ndax tóor-tóor gi moom lay seet si pour am ay yëf-yëfaan yum fi jël. Lam fay jël nag mën naa am sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala rek nag moo koy xam. Waaye man li ma gën a yéem bokk na ci mooy xool leen tóor-tóor gii nga xam ni ci biir tóor-tóor gi ci la ab doom di génne. Na téléphone bi gën a jege ngeen xool tóor-tóor gii nga xam ni. Mbokk yi, lii yëpp nag bu ma koy wax nag pour ñun ñëpp suñu xel dem ci Yàlla nag moo tax ma koy wax. Xool leen lii nga xam ni ak tóor-tóor la, ci biir tóor-tóor bi fi la doom bi génne. Tóor-tóor gaa ngi nii fi ne, boo nee nii xëcc ko, tóor-tóor bi day dañ bàyyi fa doom ba. Allahu akbar. Bu ma kenn nag ni kii moo xam mbay wala kii moo xam nangam sangam, dama ni ñun ñëpp laa wax nañ leen àndaat delloo sunu bopp ci Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo def lii. Te Yàlla mooma nee na bis dina ñëw, dinañu rey ñun, bàyyi nu ci kaw suuf diir bu ko neex, mu dekkal ñu àtteen ubbi sub keroog. Yal nañu Yàlla dugal biir jannatun tajri min tahtiha al anhaar. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.